Ginnaaw bi nu ñaanalee Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, waaye di ñaanal képp koo xam ne si ne day safoo xam-xam. Tey jii ñi ngi toog ak jàmbaar ki nga xam ne moo waral yëf yi, waaye ñi ngi toog ak jàmbaar, ñi ngi toog ak koo xam ne si ne ñëpp a koy bàyyi xel, waaye ñi ngi toog ak koo xam ne si ne ku mat a bàyyi xel la, ndax lan li muy defar ci ay xale, waaye li muy tarbiye ci ay mag, mooy Sëriñ Xuma bu Asxaabul Kahfi, daara alxuraan bi nga xam ne moo nekk Madiana, Madiana ginnaaw Kër Diop et frère, Asxaabul Kahfi. Xaali Moor. Xaali Moori Xuma, Asxaabul Kahfi Xaali Moori Xuma. Waaw, bu ko defee rek ñu séq ak moom ay laaj ak tontu yu ndaw yoo xam ne si ne ci mbirum daara ji la jëm, waaye ci mbirum bis bi la jëm, incha allahu taala. Bu ko defee Sëriñ Xuma, ginnaaw biñ la nuyoo, nga nuyu téléspectateurs yi, nga wax ñu Sëriñ Xuma mooy kan, ñu door a dugg ci laaj ak tontu incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen mbokki auditeurs, di leen ziyaara bu baax a baax, di nuyu kuréel Vision ci njiital Serigne Moustapha Diagne ak seen Cheikhouna Ndiaye mi nga xam ne moo yore wàllu laaj yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Vision bu baax a baax.
Waa kay, jërëjëf ci nuyoo yooyu nga xam ne yu jotale la. Bu nu bëggoon a xam Sëriñ Xuma mooy kan, ci lan nga ñu koy tënkalee?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, bu bëgg na xam Sëriñ Xuma mooy kan, Sëriñ Xuma de am donga la boo xam ne moom daa juddoo ci daara, ndax ñaari maam yëpp ay doomi ay nit daara lan. Muy bu dee côté sunu way jur di Sëriñ Xaali Xuma, Sëriñ Mahmoudan Xuma, Sëriñ Xaali Moori mi ñu tuddee daara ji, ñoom ñëpp ay jàngalekat lan. Ndax bu dee Sëriñ Mahmoudan Xuma way jur sama baay daa yoroon daara Kër Masamba Xuma. Kër Masamba Xuma nag mi ngi ci Mbakol ak Kajoor. Man daa mel ne kon sama lépp génnul Mbakol ak Kajoor. Boo toppee silsila bi nag day dem ba ca Magana. Day dem ba ca Magana Birane ci côté way jur, waaye bu dee ci côté Jaxate day dem ba ca Amar Kaba. Ndax bu dee sama côté yaay maa ngi juddoo, maa ngi sama yaay ngi juddoo Mirina Assa, doomi sëñ Alxaaji Jaxate Mirina Assa ak kii Amar Soxna. Xaadi Amar Soxna. Waaw, noonu la silsila ba continuer. Boo xoolee ñoom ñaarit nag muy diggante Xuma ak Jaxate dañoo jaxasoowaat, ndax way juru sama yaay, way juru wu jigéen di Soxna Njaay Xuma mi way juru sama maam As Jaxate, moo way juru sama baay ñoo bokk baay, ñoom ñëpp si Xaali Moori Xuma ji ma la wax mooy seen way jur.
Nga juddu année ban?
Maa ngi juddu année boo xam ne xam naa ci làmbutu 1969. Waaw kay, wala mu jiitu ko wala mu topp tuuti rek, année boobu lañ juddoo.
Jërëjëf ci kàddu yu jotale yooyu nga xam ne macha allahu taala leer na nañ ñu xam kan mooy Serigne Xuma. Serigne Xuma gane jamono 1969, bi mu amee ay quelques at ba am xel muñ ko war a mën a dugalee daara, mu njëkk a jàngee jan daara?
Waaw, man bi ma kii sama maam lan ma jox muy Alxaaji Jaxate Mirina Asta moomu. Waaw, fala man moo fa yóbbu sax matu ko maa dal. Waaye falan dali alxuraan, falan yeggalee, ndax ñoom lu mu gàtt gàtt li may faral di wax, xaman naa ko baax, ndax moom 1980 la nelaw. Xaman naa ko bu baax a baax. Xam naa nag daana am lu may seetlu ci moom. Waaw, ci yërmande. Waaw, donte mën naa am noonu na jàngale lu bari, waaye sunu nijaay mënu yeggaleel. Kon sunu kër maam googu di Alxaaj Jaxate moom sunu lépp fa lañ ko defee.
Mu mel na tamit daara yi nga xam ne ca nga jaar ca jamono jooju, xam naa ne daara yi mbay, daara ji yi nga xam dañ daan bay ak di dundee cosaan, xam naa yooyu lay doon. Sëriñ Xuma fa la mokkale alxuraan jenn daara ji mu kii, wala dafa dem ci yeneen daara yu fasanti ko door a mokkal alxuraan?
Waaw, daara jooju ci lañ defee lépp. Waaw, daara jooju daara yi comme ni daara yi mag ñi melan rek, daara la joo xam ne da ngay boole liggéey ak jàng. Loola fa nekkoon, nga xam ne man fa laa defee lépp, ndax lu ma xamaat it samay nijaay laa ko xamloo. Waaw, fa lañ defee lépp daal, fa lañ jànge alxuraan, fa lañ jànge sunu xam-xam. Waaw.
Alhamdulilahi ala kulli haal. Kon ni ñu ko déggee noonu, mu doon jaar-jaar bu rafet boo xam ne si ne macha allahu taala. Sëriñ Xuma, ñu bëgg a xam lenn ci yow, lan mooy sa secret ba bis bi nga commencé Def conférence ba léegi dafa mel ne bis bu mel nii, mel na ne bis bi am nga ci yëg-yëg lool. Ban yëg-yëg nga am ci bis bi ak kilifa yi fi teew ak ampleur bi mu am ak li la wuy si ci mbooloo tey? Mbooloo mi bari na lool. Xam naa ne waa télé bi danañ ko gis, mbooloo mi bari na lool. Ban yëg-yëg nga am ci mbooloo mi nga xam ne ñoo la wuy si tey?
Waaw, bis bi de, waaw, moom xam naa secret bi de moom du leen lu moom daanaka ni daa waajale bis, waaye bii nag wuute na sax. Xam naa ne bii nag sax moom wax dëgg bokkut ak ni daa waaja, waaye nag waajtaay wi it metti na mettiwut, ndax mën naa ne fi nañu ñëw fii ci xaaj bi nii te Yàlla dogal xëy na ñi ci ëpp danoo dem ci ñoom. Maanaam boo ko xaajal ñaari xaaj, benn xaaj bi moom xëy na yegg nañ ci ñoom sunu tànk wala téléphone, te xam naa téléphone ak WhatsApp ci ëpp. Beneen xaaj bi moom xëy na alxuraan la leen fi andi. Nga xam ne bu nu gën a def ci waajtaayu, ndax bari na ñoo xam ne yëg demuñu ci ñoom te am na ni yéenay dem fa. Te nin defan rek nag bokk na ci, xam naa mbokki sëñ daara yi nga xam ne dañoo diisoo woon ak ñoom ne leen bis bi kat tey man dama daa toog boobu des ay bis rek ma ne bis sangam dana def conférence gannaaw bu xare yi yeggalee. Waaye tey defe naa jiitu na un mois et quelque muy waxtaan ak sëñ daara. Ba ne woon naa leen ubbil groupe boo xam ne sax nañ cee bokk yi waxtaan, waaye groupe sax mujj dox. Waaye teewul mbooloo mi moom bett na ma nag, wax dëgg Yàlla séentu ma ko woon. Xëy na alxuraan na leen ñor rek, xëy na ak it xëy na tàmm nañ bis bi. Ci def gun ko daa def di ko woyofal, ndax daaw 2 at yi dañ ko daa def fii ci daara ji rek. Xëy xëy rek baasun baas ni baas yow may noonu. Yónnee ci WhatsApp yi.
Jërëjëf.
Waaye tey mbokk yi nag ñoo neenu léegi dañ ko bëgg a yendal, surtout ñi nga xam ne ñoo fi doon jànge bi génn. Ñoo nu wax ne léegi dañoo bëgg mu yendu daal. Waaye moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, bég nañ lool, ndax gis nañ nit ñi li ñu ci gën a neex it mel na ne ci jamono bu njëkk bi déglu na alxuraan ji, ndax nag li ñu ci gën a yitteel rek. Nit ñi teewlu ñuy déglu alxuraan ji ak programme yi xaaj bi jàllut waaw.
Jërëjëf, tontu boobu leer na naññ. Asxaabul kahfi, bu nu waxee asxaabul kahfi, am na ñoo xam ne si ne xam nañ lan mooy asxaabul kahfi ak la nekk ca biir asxaabul kahfi, waaye am na ñoo xam ne si ne xamuñu luy asxaabul kahfi. Ban fan nga inspiré woo tur woowu ba ne asxaabul kahfi laa tuddee sama daara, asxaabul kahfi xaali Xaali Moor Xuma.
Moori Xuma?
Asxaabul kahfi Moori Xuma. Tur woowu xam naa ne du asaar. Ban yëg-yëg nga am ba tuddee daara ji tur woowu?
Ah waaw, asxaabul kahfi ji de daanaka nun 2006 lañ ñëw fii. Xam naa sax moom bu fekkee dañuy delluwaat ginnaaw, 2006 lañ ñëw fii, waaye lu jiitu 2006 ba léegi ñu ngi ci daara. Ki ñu njëkk a am mokkali suñu loxo alxuraanul karim 2002 la. Waaw, ni ma ko waxee léegi ci bi ñuy sant ak gërëm. Muy sëtub sëñ Alxaaji Jaxate ak sëtub Xaali Moori Xuma. Di sëriñ Alxaaji Jaxate moom sëriñ moom sama yaay, moom bokk na ci ñi parti sama yar, muy way juróom. Ak sëriñ Kalam Xuma di sama rak. Ñooñu 2002 lañ mokkal alxuraan. 2006 bi ñëwee Touba nag, fekk bi nekk foofu ñu ngi doon inspiré wu turu daara. Ba daara jooju ñu ngi ko tuddoon ci suñuy loxo bi ñu ci jotee jóge suñu nijaay, ñu ngi ko tudde woon Madrasatu Tahfiz al Quran al Karim bi asra'i waqtin mumkin, noonu leen tudde woon daara jooju. Ñëwee fii ñuy dox ci wutal ko tur daal, muy daru nag mooy identifier rek. Waaw, maanaam ku ndax xew na léegi daanaka bi ñu koy xalaat bareegul noonu, waaye léegi bari na ku ne am na turu daara léegi. Ñu dox ci Sëñ Saaliw sottiwul. Ñu toog nag di xalaat ne daara ji nag wax dëgg defuñu ko daara joo xam ne day nekk daara yi par parloo, dañ ko def daara alxuraan joo xam ne foo waay ne rek bu la alxuraan yitteele boo ñëwee mën koo jàng. Waaye tënku na ko nag ci ne moom daara ji ci nii lay doxee ci wàllu maanaam daa jëm fii. Alxuraanul karim yarubul islam ñëpp ko bokk. Donte it nag duñ def nag maanaam ku ñëw ci daara ji jàng la nga fa jëlee boo ñëwee ñu la koy sikkal wala ñu la koy sabooteel, déedéet. Waaye teewut it li ñu def mooy yar ak jàngale. Bi nu xalaatee di dugg ci alxuraan, dugg nañ ci suñu maam la njëkk a dugg. Raasaatu wër ñëwaat ci Seexul Xadim yi suñu buntu, raasaatu wër ñëwaat ci Daaru Xuddoos. Ba yàgg ñu dugg ci alxuraan nag di gëstu nag. Waaye asxaabul kahfi bi nu seegsee ci gëstu bi, moom danoo marqué lool ci ndaw yooyu sunu borom di tagg subhaanahu wa taala. Ba sax am na mbokk muy waxtaan ba yàgg mu naan ma man de bi ma demee Maroc muy sama yaay, bi ma demee Arabie, bi ma demee bitim réew, yegg naa ba ci seen xabru ba di asxaabul kahfi. Di ko nettali nii. Xam naa nag tur yi mujj na nag xaw na dugg. Ndax borom bi subhaanahu wa taala day tagg foofu rek ñoo xam ne dañoo nekkan ci dëkk boo xam ne dëkku kàccoor la. Buur ba kàccoor la woon boo xam ne yéefar la woon. Ñoom nag Yàlla yenkewal leen ñu gëm ko ba koo wéetal. Yàlla dogal bi ne ci dëkk bi di nëbbu seenu ngëm, di ko nëbbu ba Yàlla dogal, xam naa buur bi xaw a mujj sonle ci wàllu ku fi dundul islaam. Ñu gàddaay ci gàttal tënk rek. Bin gàddaayee nag, Yàlla am fu mu leen denc secret. Muy kahfi boobu nga dégg. Léegi ñu ne fa, ne fa, ne fa nag ba Yàlla dogal Yàlla yeewaat leen, fekk danoo ne di nelaw. Ci misaal bi ne nelaw di nelaw di nelaw ba yàgg rek Yàlla yee leen. Bi leen Yàlla yeewaat te ñu ñëwaat ci dëkk bi di wut lu lekk ci gàttal. Bi ñëwee ci dëkk bi wut lu lekk nag, Yàlla dogal ñu daje waa dëkk bi, xàmmeewu leen, ñoom it xamuñu waa dëkk bi. Yàlla dogal xaalis ban yoroon ŋàbban ko tëdd lu tolloog juróom loo xam ne 100 at yi manqué na daal. Ñii na ñoom bi ñu yeewoo jàpp ne dañ fay fanaan, xëy bëgg am lu ñu jëndiwaat. Bi ñëwee waa dëkk bi xool xaalis bi, ñii de ay nangami at am na gisuñu fi xaalis, kii bi fi jóge yàgg na. Yàlla dogal bu dëkk ba it buur ba fa nekkoon soppiku na, maanaam buur fa nekk léegi dañoo gëm Yàlla, dëkk ba yëpp macha Allah ay jullit lan. Léegi ñu daal leen gis ci lañ leen terale. Léegi nag sunu borom subhaanahu wa taala bi mu leen di tagg nag ñoom wa asxaabul kahfi, benn aaya rek la leen taggee ci alquran, muy innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ñii kat li tagg yi rëy rëy du lenn lu dul ay xale yoo xam ne gëm nañ seenu borom subhaanahu wa taala, ma tabbaat leen ak njub. Nga xam ne léegi kon bi ñu ñëwaatee dañ leen a mujj di leen teg foo xam ne tabarkalla ci wàllu gëm Yàlla. Kon ci tënk nun aaya boobu rek moo nu ciy teel. Donte baat bi tumuranke woon na. Ndax dox naan ay at ba yàgg ma door a dégg na baat boobu daaru ashaabul kahfi am na Dakar. Waaye at yéen ñu ko tuddee ba noonu laa dégg ba yàgg jox ba yàgg ma dégg tur woowu. Léegi nag bi ñu doxaatee ba fii may waxee yow nag, ba ci atum ren ji 2022 nag, jàpp 2021 boobu nag, ci la ñu tàmbali di inspiré wu ci xaali moor yi. Yàlla dogalee mbiram feeñ muy sunu maam boobu. Amoon wala leen teg Sëriñ Touba. Te nun ay taalibe leen, ay murit lan. Ndax ci leen juddu, ci leen yaru. Waaw, fas yéene nekk nag murit boo xam ne na ko Sëriñ Touba bëggee leen bëgg a mel. Waaw, te mooy na ko Sëriñ Touba bëggee du leen lu rek dund alquran ak sunna. Mënuñu faa yegg nag, waaye foofa leen dëgg mal, foofa leen jëm di ko jaaree ci yoonu Cheikhul Khadim. Xam naa ci tënk kon looloo andi ñu de esprit wu tudde bis bi tudde ko Ashaabul Kahfi. Léegi nag ñu yokk ci xaali moori xumma. Xaali moori xumma daa ànd nag Cheikhul Khadim ca Poroxaan. Ànd ak Maam Mor Anta Sali moo ba jox yóbbu mu leen fa ñuy àtte, ndax moom ab xaadil ab àttekat la, loolu tax ñu tur turam noonu. Xam naa ci tënk rek ma yam foofu.
Macha Allahu taala, tontu bi matale na, jotale na. Xam naa ci tënk rek ndax temps bi dafa xaw a xat lool te war nañoo jàll ci yeneen te am na ñu lay ay gan yu lay xaar. Su ko defee rek xanaa asxaabul kahfi googu nga leeral, mu mel ne dañuy dugg ci programme daara ji. Programme daara ji, sëriñ bi, lan mooy secret bi ba chaque année rek nga génne ab lim bu bari boo xam ne si ne dañuy wattu alxuraan? Programme daara ji naka lay doxee? Loolu ci programme daara ji la wala loolu barke bu fi suñu borom yenki wala naka la demee? Ndax daal jaaxal na nit ñi lool daal, ndax ay daara yu bari ñu ngi jàng, mënuñoo, dañuy toog ay at yu bare bare door a am résultat, te yow yaa ngi génne ay résultat yu ama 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 am solo. Kon lan mooy sa secret ci programme yi ak programme daara ji naka lay doxee? Heure ban la ñuy jàng marax ak heure ban la ñuy yeewu fajar ak heure ban la ñuy jàng ba midi? Ndax xam nañ li ci coonoy jàngale. Xam naa laaj bu ma tënk la rek, bu ko defee lu la ci réer rek boo ma ko waxee ma daal la koy leeralaat incha Allah. Bismillah.
Waaw. Programme daara ji de moom daanaka moom ni sëñ daara yëpp yore seen programme daara lan ko yoree. Programme mu njàngaleen wi nag moom mën naa am wuute. Waaye wuute bi daanaka wuute bu ndaw la, ndax daara yëpp seen programme mooy tari bind, tari raxas, tari nafar. Waaw, bis bi yëpp moom bu ñu xëyee 5 heures moins ci fajar wala 4 heures et demi ban yeete, ba ni ñuy tëddaatee 9 heures et demi wala 9 heures. Diggante boobu moom ñetti programme yooyu dañoo bëgg mu jàll, dañ ci xar suñ tubéy. Muy diggante bind bu bees bi muy door a jël, ak raxas bi, ak nafar bi. Bind bi it niñ koy jàngalee moom duñ ci nangu lenn lu dul moom na mokk mokkin woo xam ne du am lenn lënt lënt. Ba tax gone dañ leen di tënkal ñeenti baat yoo xam dañ koy xam, bu ma leen ko laajee ñu wax ma ko, mooy gag jàng, yàq jàng, ngi jàngi, nakk nakkal jàngi.
Nga ne gag jàngi.
Ngi jàngi, yàq jàngi, nakk nakkal jàngi.
Gag jàngi, ñi jàngi, yàq jàngi.
Nakk nakkal jàngi.
Nakk nakkal jàngi.
Benn du ci mokkal bind. Waaw, miin na lool. Moo leen laajal bind bi lu ko yàq ñu wax ko. Loolu moom bind bi noonu laa leen ci koy defee, te bind bi dañ leen koy sawee par tajwid.
Macha Allah.
Moo tax it njàng bi di xaw a yeex.
Macha Allah.
Noonu lañ koy bëgg ñu koy taree.
Te mbind bu mokkee lépp mokk.
Waa, jeex na. Bu bind mokkee, raxas day mokk.
Macha Allah.
Bu raxas mokkee, nafar day mokk.
Macha Allah.
Su bind baaxut, saar du baax. Mooy li nga weesu diggante ñaar ak genn wala ñu war a ñaar nangam. Nafar yi nga weela xuut daanaka ay nangami fan boobu dara du baax.
Macha Allah.
Programme boobu la ñëpp yor nag, noonu lañ koy doxalee. Di yeewu heure boobu, bu nu jullee, noppaluwaat, bu nu génnaatee 8 heures, continuer waat jëm 1 heure. Diggante bi nag mën naa am yeneen ay noppalu yu ndaw. Bu nu dalluwaatee 3 heures la ñu fas yéene gontu jëmale waat kii.
Jërëjëf, jërëjëf.
Donte léeg-léeg ñu ci amee jafe-jafe ci ñi ni jëflanteel. Waaye heure jàng moom, wax dëgg Yàlla, mel nañ ci noo xam ne fu nu fekk rek, bu heure bi jotee rek, même bu nu fekk ñuy jëfandiku it moom, jàngalekat yi sax ni mujj xaw a léeg-léeg ñu xaw a mer, ndax dama leen heure bi moom mu raté. Ku may waxal dama naan la heure bi moom bëgguma mu tardé dara. Waaye yow sa heure wàcc bu jotee moom, boo ko waxut maa la koy wax ne la wàccal. Bu ko defee nag, programme bi xale bi dañuy njëkk a def ak moom mooy teete ko ci xaraf yi, ba mu xàmmee ko xàmmee lu leer ci xàmmin. Mën na koo wax répété ko, waaye mën naa nekk njàngum gumba. Te dañuy bëgg mu waxee ko nag maxaarijul xuruf, tajwid ni mu ko xamee. Dañ ciy sonn sax léeg-léeg bu leen ko jàngal dañuy ree, parce que dafa laaj saaru lu mel ni théâtre lay doon boo leen koy jàngal, ndax bëgg mu dugg seen bopp. Am na ñoo xam ne boo ni defee maxaarij bi rek fokk ñu ree la.
Dañuy ree, waaw.
Waaw, ndax ni nga koy waxee da yaakaar ne gan la ci ñoom. Bu ko defee nag, bul feree iji fer bu ci fi bu leer nag, ñu dugg ak moom ci alxuraan ci. Bu leerut it ba tey, bu ñu demee ba am jël temps boo xam ne xel mi neexut it, ñuy laal tuuti alxuraan, continuer ak fere iji bi. Waaw, di continuer ak moom, mu continuer di tari lamman, di tari lamman, di tari lamman, ba tey muy tari 10 isib. Loolu daal mooy programme mu njàngaleem alxuraan mi, waaw.
Macha Allah.
Waaw, lépp nag ñu ngi copier liggéey boobu nag Sëriñ Xamsa Jaxate, ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, ndax damay leeral foofu ne moom bi ñu koy fekk ñoom rek, Yàlla dogal ñu fekk ko xale yoo boo xam ne mokkale na, ma leen di jàngal xam-xam. Xale yooyu ku ci ne ku mañ ci ne demal beq ji, nga jël sa kaye yooyu la daa beqee ñoom ak bic. Mais ku ci bind robo ji, boo ñëwee doo ci corriger dara. Parce que secret boobu mooy xaraf bi ni mu ko waxee rek la koy bindee. Bu ko waxee xaraf bu set wicc, wax ko maxaarij bu set wicc, suy bind loolu lay bind. Waaye bu fekkee ne ni mu ko jàngee setut, buy bind bu ko xool wala ñu jàngal ko bind du dem.
Déedéet.
Waaw, ñu ko jàngal bind. Léegi nag bu ba ñi ma mujjee yor formé leen, bi ñuy mokkal ma leen di beqaloo, ndax man bind dama neex. Waaw, dama koy bëgg ci njàng mi. Donte nag amul jotu xale bi di ko yeeg yooyu. Bu ko defee nag moom bind, su ma nee ko demal beq ji robo, bu ñëwee bu ko corrigé, bu ma corrigé robo ji du yàq dara.
Macha Allah.
Parce que bu dee xaa un bi noonu la koy waxee, bu dee siin bi noonu la ko jàngee, noonu la koy bindee. Bu dee siin gu wow ki, wax dëgg Yàlla, loolu moom ko ci respecté wut da ngay mujj sonn ak moom. Léegi sax xam nga mi ngi woyof. Ndax léegi comme yu bëree bëri moom c'est interdit amatul. Ndax gone yi léegi da ngay nax ba da ngay leen di nax ba jàng leen. Yow yaay leen di nax ak a neexal ba jàngal leen. Amatul forcé.
Macha Allah.
Waaw, léegi ku ci yaafus nag da ngay daal des.
Macha Taala, jërëjëf, jërëjëf ci tënk yooyu nga xam ne tënk nga ko ci programme daara ji.
Ñu ngi jégalu bu baax.
Macha Allahu taala, loolu am na solo lool. Moom daal li gën a leer daal mooy mu li gën a leer daal mooy da nga sonn ci bind bi ba nga xam ne daal moom gone gi moom lu mu jàll. Loolu nag feeñ na ci tànt bi, ci tari bi. Mel na ne xale yi koo ci dégg mu tari da nga xam ne kii ku respecté maxaarijul huruf la. Tey lim doon jàng xam nga ne bind ba sàgganewu ko, sonn na ci lool. Macha Allahu taala, yàlla na la suñu borom defal tawfiix bu baax a baax. Su ko defee rek, liñ bëgg a xam mooy daara ji buy jël dafay tollu nombre boo xam ne da koy limité wala toujours rek day mën di jël, wala ci lu gaaw rek.
Waaw, ci lu gaaw, waaw. Daara ji xam nga maanaam lim yi nga fiy dégg muy am résultat yëpp, taxul mbooloo mi am fi. Ndax am nañ fi ñaari kii la, ñaari mbir la. Ñu fi internet ñoo xam dañ fee dëkk di jàng ak ñoo xam dañuy dem ak a ñëw, di xëy ak a wàcc. Mais ni ñi nga xamee ne si ne ñiy xëy ak a wàcc ni mokkale alxuraan, noonu ni mokkale. Ci surra ci ñoom rek ba léegi. Daanaka mën naa ne sax daara ji internat fii ci Touba la ko tàmbalee. Waaye teewul ñoom ñëppay mokkal. Boo xoolee ren ji, juróom benn jigéen yi, ñeent yi ay jàng wàcc lan. Ñaar ñi rek ñoo fi internet.
Macha Allah.
Nga xam ne ñoom ëppalante wun, ëppalante wun, ëppalante wun dara.
Ñaata jàngalekat yu góor?
Waaw, jàngalekat yu góor yi fi ne ñaara fi war a ne ak man mii.
Waaw, muy ñett.
Ak seenub surveillant. Te effect waaw, nombre ndongo yi moom àggagut 80 sax.
Àggagut 80.
Daanaka musta àgg 80 bu dee internat bi.
Macha Allah.
Waaw, bu dee externat bi parce que musta àgg 80.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ren wax dëgg ñuy sant bu baax. 80 nag ku leen yor di ca mën a génn résultat 10 personnes. Ndax loolu ren la mas a am, waaye àggagut fenn 80 ci internat bi. Waaw, ndax it bu dee xool. Waaw kay, ak sax.
Macha Allahu taala, mbokk yi ñoo ko déggandoo. Ñum ko waxee nii rek, noonu rek lay demee. Su ko defee rek xam naa dañu koy laaj ci lu gàtt rek mu tënk ko. Bu fekkee bëgg na noo xam daara ji, bu fekkee dañuy def inscription Ci yan numéro la lañ mën a jaar, yow mbokk mi nga xam ne yaa ngi nekk ba Amérique bëgg say doom jàng, wala yow mbokk mi nga xam ne yaa ngi nekk ba Italie, wala foo mën a nekk ci àdduna nga bëgg a indi?
Waaw, fi ñu jaar ba dugg ci daara ji moom, daanaka boo dee xool fu nu kii su numéro yaa ngi fi. Bu dee daara ji moom mi ngi fii ci Touba Madiana 2. Foo jógee ci garage su Dakar, mel ni ku jógee ci boori Saloum ba Dakar. Boo xasee ñëw ancien garage, taxi yaa nga fa, mën ngaa daal di ñëw fu ñuy wax mbaare, foo ko laajtee bala nga faa yegg si borom ba université bi.
Numéro.
Romb foofu nga yegg si foofu, yomb naa teg. Numéro bi daal mooy 77 570 51 30. 77 570 51 30. Bu dee Tigo bi, 76 844 31 15.
Jërëjëf Sëriñ Xuma, day externe ak interne wala interne rek lay def?
Waaw, fi ne nii moom daanaka tàmm nañ ko ba néewoon nañu koy mën a baax. Ñaar yëpp la ñuy def, dañuy externe externe. Dañuy jël ñoo xam ne mën na yendu ba ngoon bu julee ñibbi. Dañuy jël ñoo xam ne it mën nañoo dem ak a ñëw bu jegee. Di jël ñoo xam ne dañuy féete nag. Waaw.
Dafa jël ay jigéen ñoo xam ne si ne ñoo toppatoo xale yi, wala ay góor, wala nu mu demee noonu?
Waaw, xale yi, bu dee ci jigéen ñi, soxna yi ñoom ñoo leen yore. Leneen lu ca rax xanaa ñoom ñooy ne ci seen bopp. Beneen bi ci des mooy góor ñi moom ba tey am nañ surveillant bu leen yor, boo xam ne moom du jàngalekat, ab murabbi laa ko tuddee sax man. Ndax surveillant du cegee ni ku la koo gis rek mu mën a garder xale nga jël ko, da ngay xam jikkoom ngir jikko jëm yor mën a roy jëm ci xale yi. Day nekk ku yaru koo xam ne am na tarbiya islamiya, am na it yar boo xam ne bu ko wàllee gone yi mu baax. Ku mel ne dañ koy jël nga xam ne day féete gone yi, moom jàngale wut.
Ba tey avant suñu dernière question, gis nañu ne daara ji ñaari pàcc la. Loolu nag moom bokk na ci li ma gën a attiré, muy ñaari pàcc yi nga def daara ji. Benn bi dafa mel ne gis naa ci jigéen ñi, benn bi ma gis ci góor ñi. Loolu nu mu demee noonu?
Waaw, séparé leen noonu moom mooy l'islam, noonu la war a doxee. Dëgg la, mooy bi àggagun fa yenn fi nag pour mën leen séparé dëgg, ndax bu ñu sañoon tey nii mu def rek lay def seen ñaari kër. Jigéen ñi fi ñu dëkk ak góor ñi duñ bokk, mais teewul nag jàngukaay bi moom benn la, ndax moom ñaari baar yi ngay seen fii mooy góor ñi, fee mooy jigéen ñi. Waaye bu dee nekkin yi moom jigéen ñi am na fu nekk, ñu nag suñu soxna ñoo fa nekk nag suñuy njaboot. Ndax beruñu suñu kër, suñu njaboot ne fa. Ber daara ji, sunu daara ji ne fa. Donte sax nag bu nu amee li yéene loolu lan bëgg. Daara ji beroo ki dongaam, kër gi beroo kiyam, ndax jigéen ñi am nañ seen àq yoo xam ne war nañ koy am, waaye teewul ñu ngi leen sant ndax ay taalibe leen yoo xam ne xool nañ ma ne ci liggéey bi ak man ci ni ma ko bëggee. Moo tax fi ne ñoo seen internat seen njaboot ñoo jaxasoo.
Jërëjëf, jàngale ak yar lay def. Xale yi boo fi duggee da nga yëg ne fii am na yar bu fi nekk. Waaw, lenn rek ñaari laaj yoo xam ne si ne rek xanaa ci ngay profité nga tëjaale. Waaw, benn bi ci njëkk mooy lan ngay wax parents d'élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fi indi seen doom ñu mën fee toog, benn bi ci njëkk ba ñu mokkal alxuraan. Foofu tey benn laaj dana fi duggaale, ndax daara ji dañ jàngal xam-xam wala ci njàngum alxuraan dong la ñuy yem? Loolu benn laaj bi la. Beneen bi ci des, parents yi nga xam ne seen doom dafay dem bay bëgg a mokkal alxuraan, dem ba miin, ñu daal di ko fay ñëw jëlee ko fa, ñooñu tamit lan nga leen di wax ci lu gàtt rek daal ñu tëjaale benn yoon?
Waaw, daara ji nekk jekk moom day jàngale xam-xam ci ban ci nekkee 1998 ba léegi moom maanaam day ànd ak njàngale xam-xam mi. Waaw, bi mu nekkee noonu rek nga xam ne amuñu ñuy jàppale nun, fu nu jàngee ba midi te boobu effectif bëriwut, dañuy daan joxe xam-xam ba une heure. Fu nu jàngee takkusaan ba yeggali, dañuy daan joxe xam-xam ba une heure. Kee nga xam ne mooy taaw daara ji fii ci Touba di waa Touba Toul, ma nga nee taxaw bi nee ne sura 2006 moom laa fa njëkk am ci internat. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm ba tabaarkàlla diggante yi gën a tax moom mi macha Allah fa la mokkale biñ koy bàyyi muy war a génn yokki xam-xamam. Jeexal na defe naa ay téere majaalis yu bari. Xam naa diis yi war naa romb, yaakaar naa. Xam ne am na formation ci gàttal. Te ren ji defe naa bu amul BFEM it, defe naa am na BFEM ci ñaari matières yëpp, muy français ak arabe. Léegi nag noonu la ñuy doxee naka njëkk ba léegi ni may wax. Ba léegi man xam-xam bi xat naa ci, waaye teewul jël naa koo xam ne moo ko joxe ba léegi. Ndax dama gëm ne xale bi bu fekkee Yàlla dugal mu war a mokkal alxuraan, yàgg ci daara ji, war naa yóbbaale farata yi lislaam, war naa yóbbaale lu mën a yëngatoo ci adduna bi. Bu dee koo xam ne war naa génn dem école it, daa war bu génnee, bu duggee école, doo am benn rëq-rëq ci ñaari côté yi muy franco bi. Moo tax ñu dugal français ci alxames jeeg ajjuma ji ci ñi nga xam ne attan nan ko.
Nga xam ne ñetti matière la rek yi nga xam ne mooy madda asasiya, mooy yi nga xam ne mooy fondation xam-xam, muy lecture ak mathématique ak bind. Bu ko xase bi xale bi yóbbaale ci français bi day baax, xam-xam bi noonu encore.
Ba bi nga xam ne da ngay dem am yaakaar.
Waaw, xale loolu moom day metti sëñ daara yëpp moom. Du man li may wax, du ma ko ngir sama bopp. Sëñ daara yëpp lay metti, ndax ku jàngal alxuraan résultat nga bëgg. Résultat mooy li nga bëgg ci xale bi, da ngaa bëgg mokkal alxuraan. Su demee bay tari juróomi xisib jëm juróom benn jëm 10 xisib, ba kii jàpp ne quelques mois daa war a mokkal alxuraan, yow nga ne yow nga ñëw ne ko cokket yóbbu, na yëg ne def nga sëñ daara ba lu ko méttee méttee métti. Damay faral di wax ne boo fa amee woon sax ci ay junni yu bari, nga ne ko man lii tax mu bëgg ne sàggam ndax mënatuma fay, danaan la ba ko fi mu mokkal alxuraan. Dañuy dal toujours ci lu mel noonu. Mu yëgee ba xam ne yow ñàkk a mën a tax sa doom bëgg a dem, te leer na ma ne kii daa ci am résultat, ma toogal ma am résultat.
Jërëjëf.
Ok.
Yan projet moo nekk ci kanamu daara ji? Ndax daara ji am na ay pàkk yoo xam ne àggagul, wala ndax daara ji am na terrain yoo xam ne defagu fa dara, wala def na fa dara, wala yan projet moo nekk ci seen kanam?
Waaw, daara ji de moom projet yi mooy jéem am yëfi boppam, ndax fii mu nekk moomu ko. Waaw, loolu moom daanaka mais projet am yëfi boppam mën caa dem. Daanaka mën naa koo tënk foofu rek.
Maanaam daara yi daal, boo sañoon daal mën naa génn fii am feneen fu gën a yaatu foo xam ne si ne kon yow mi may teewlu di ma dégg te bëgg a def sa alal ci daara, wala nga bëgg a def sa alal fu baax, na nga góorgóorlu ci jéem a def sa alal fii ci daara ji. Daara ji boo fi defee sa alal, ëllëg suñu borom dana la ko jox ci anam yoo xam ne si ne daan la neex lool. Kon ñi ngi lay woo di la tàllal suñu ndoxo ci daara ji nga xam ne mooy Asaabul Kahfi Xaali Moori, nekk Touba Mariana ci ginnaaw Kër Diop et frère. Incha allahu taala numéro yaa ngi affiché noonu ci suuf di daw ci kàttanu suñu borom. Fexeel nga jéem cee def sa alal. Waaw, daara ji nag Am na barabu boppam boo xam ne si ne commencé nañ ko waaye yëggagut.
am na barabu boppam.
Yow mi am sa yéene, am sa yéene pour def sa alal fu baax, bërëb baa ngi noonu incha allahu taala. Kon sëriñ Xuma, am na nu mbégte kontante. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi sant ñëpp, gërëm ñëpp, sant leen yéen ñi nga xam ne it li ngeen def lépp mooy fësal alxuraan la rek ak wane ne alxuraan ñëpp ci war a jàpp. Tool la boo xam ne dafa yaatu. Yéen ñi ngeen sant leen gërëm, ndax li ngeen def it bu leen neexee du ngeen ko def. Waaye ginnaaw alxuraan day tool boo xam ne ku bëgg a bay mën ngaa bay. Bu kenn yaakaar ne sëñ daara bi ne ci jàngaleen ñu naan moo mokkalal diw, moo mokkalal diw, mooy ab sëñ daara rek, daa koy faral di wax. Waaw, mooy képp ko xam ne yaay góorgóorlu ci daara rek, moo xam bala jege la, moo xam bala sori, te bala jege nag moo gën a farataw, te nga gis ne war nga caa jàpp rek, jàpp ca. Waaw, loolu lay tàggoo nit ñi di xam ne tool baa ngi noonu, ku ne war nga cee bay. Ku jàpp ne waru jàngale alxuraan rek, yaa ngi nax sa bopp. Boo ko mënee da nga ko war a jàngale, boo amul jot goo ko jàngale it, war ngay jàpp ca ñay jàngale ak ca dongay wax.
Jërëjëf, macha allahu taala, am na nu mbégte ak kontaante. Sëriñ Xuma, sëriñ daara bu Asxaabul Kahfi Xaali Moori, moom la ñu amoon comme gan, doon waxtaan ak moom, def ak interview yu ndaw ak moom. Bu ko defee ñaanal ko suñu borom defal ko tawféex ak jàmm. Bis bi macha allahu ala daw me na. Topp leen nag Kourel Vision ci kanam, am na yu ama am solo yoo xam ne si ne war nañu leen koy indilaat ci kàttanu suñu borom. Yow mi nga xam ne abonné nga, ci kàttanu suñu borom doo mer mukk. Su ko defee rek xam naa dañuy daal di dalal.